Ak jàmm mbokki internet yi di safo di seetaan Buzz M TV. Mbokk yi, comme ni ngeen ko dégloo noonu, révélation yi am solo yi imam Medoune Diop daal di def diggante Gabriel Kane ak yi nga xam ne nag moo di Adji Sarr, mu indi si ay leeral yu am solo ñu tamit yu neex a dégg, ndax kat dafa leer que ne kii di Adji Sarr moom maanaam dafa war a nekk di dund. Ay mbiram di gën a leer digganteem ak kii di président Ousmane Sonko, waaye kenn waru koo sàkkal pexe. Lu leer na nag moom loo xam ne daal kii di Medoune wax na ko si révélation yi nga xam ne def na ko, mu nekk lu am solo. Diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko moom mbir yi dafa war a gën a mën a leer daal ba ñëpp xam ne dëgg ji fan la féete, kenn waru koo sàkkal pexe. Mu nekk lu am solo. Di leen jaajëfal tamit si topp bi ngeen di topp seen bii nii. Audio bi nga xam ne nag fi wute woon na moo waral lii lépp nag, ki nga xam ne moo di Gabriel Kane, kaddu yu nekk mu daal di koy yàq ki nga xam ne moo di Adji Sarr, di wax ko ne nag moom dafay tappale képp bu bëggee maanaam xaru na dem xaru ji, waaye ñun sunu yoon nekku si. Mu nekk lu doy waar lu xew loo xam ne daal mu ngi xew si diggante kii di Adji Sarr ak kii di Gabriel Kane.